صلاة الذي في كل سهر وفي سفر حماني على ماء ما لبس والسفر. صلاة الذي في كل سهر وفي سفر حماني على ماء ما لبس والسفر.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحابته والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوير وقلبي أرشدا. إليك تبت توبة نصوحا واجعل لساني في الرضا فصيحا. Mbokki jullit yi, rawatina mbokki taalibe yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ginnaaw bi nu sante Yàlla subhaanahu wa taala, dellu julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi am mbégte di santat Serigne Touba Xaadim Rasul, di ñaanal Serigne Touba Serigne Cheikh Sidil Muxtaar mu yàgg fi lool te ànd ak wér, ba yéen yi nga xam ne am na ko ci liggéeyal ko yoonu murit mu def ci lu kawe njortam. Di am mbégte yi di nuyu képp koo xam ni mooy safoo xasiida. Tey ñu ñëw fii ci studio 18 safar ngir waxtaane xasiida yooyu. Xasiida nag, bu ñu tuddee baat bi, day mel ne alam la ci Serigne Touba, ndaxte dina ñëw ci biir ni ñuy laytaayale waxtaan wi. Waaye xasiida buñ ko tuddee day dema dem bañ mel ni Serigne Touba rek moo am xasiida, te fekk ci woykat yi wax nañu ni ku woy 12 way ñu peese ko ci balaasi xaroot, su boobaa xasiida lañ koy tudde. Am ñu ni juróom-ñaari jëm kaw. Kon nag Serigne Touba da ciy liggéey loo xam ni daa dem ba ñu jàpp ni xasiida moom rek moo ko am, ba fu ñu tudde baat bi ñu askanale ko. Loolu nag dina feeñ ci biir waxtaan wi lu tax suñu borom jagleel ko loolu. Kon lan mooy xasiida? Xasiida baat bi mi ngi jóge ci baatub xasada, baat bi ñuy wax xasada. Xasada mooy li nga jubloo wax ci luxa, moo xam way la wala wesar la. Bu dee xaroot mooy lu ëpp 10 bayit jëm kaw. Am nañu ni juróom-ñaari bayit jëm kaw. Bu doonee loolu ba noppi mu doon lu ñu peese ci balaasi aroot yi nga xam ni 15 la. Bu ëppee ëpp guñ nanguwul, ëpp guñ nangu mu baax. Bu ëppee ëpp guñ nanguwul du baax. Waaye boo seetee da ngay gis ni kon sëriñ bi génn na foofu, ndax jàppewul loolu muy xasida, ndax am na xasida yoo xam ni ñeenti way la te xasida la koy tuddee. Waaye it da nga gis foo xam ni sax day doon xasida ba noppi mu ni bi haadihil abyaat, day bañ loolu. Lim ci jublu mooy bañ ko ko jaawale, loo xam ne xasida mat na ko mu ni ay abyaat la, kon day bañ ku ko jaawale. Gannaaw loolu ñu xam ni xasida yi Sëriñ Tuubaa yi mooy li gën a mën a maye ngërëmul Yàlla ak àgg ca moom, ak xol bu set, ak fajuk xaajo, ak gis loo xam ni nëbbu na niti kese yi, mel ni dem bay gis yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ak texe gu sax dàq dàq dàkk àdduna ak alaxira. Xasida nag ni ko Sëriñ Tuubaa waxe, daf ni jërul ngay wéet di xalaat ngir ni ko nitu Yàlla yi daan defee, di wéet di jaamu Yàlla ngir mën a àgg ci Yàlla. Waaye moom dani tuwassilu aqlaami ilallahi aabidan bila xalwatin wallahu abqa kama agna. Léegi nag nañu seet tuwassilu aqlaami. Dafa wax ne tuwassilu aqlaami, samay aqlaam mooy lépp loo xam ne bind naa ko, dana àggale jaam bi ci suñu boroom ci lu dul muy wéet. Léegi nag aqlaamam yooyu mi ngi tàmbalee ci téere yi nga xam ni moom mooy tasawudu sixaar, aljawharu nafis, nahju xadaayil xaaj, masalikul jinaan.
Su fekkee ay aqlaamam it daa mel na dañ cee génne loolu kon, ndax fii aqlaam la wax, waxul sax xasida. Xasida fii dañu tuwassilu aqlaam yi, lépp loo xam ne mas na koo bind rek, loolu la wax ni moom mooy àggale nit ki ci Yàlla ci lu du mu wér ak xalaat. Buñ ko seetee, am na bay du mu wax ni yamini alayha bastu ilmin yaquudu man yulaathimu qatti alladi kaana mawdua. Dama def ay taalif yoo xam ni ay xam-xam yuy wommate dina ci nekk. Xam-xam yi wommate mooy yan? Kon xam-xam bi nga xam ni dana jàngale imaan, dana jàngale lislaam, dana jàngale lihsan. Xam-xam bi nga xam ni dana jàngale adab, xam-xam bi nga xam dana jàngale tawxiid, xam-xam bi nga xam dana jàngale tasawuf. Su fekkee dañoo génne nag kon tasawuf di si xaar, génne jawharu nafis, génne mawaahibul qudus ak masalik, génne nahju xadaayil xaaj, kon day mel ni xam-xam yooyu muy wax naan dana wommate, kon day am luñ ci génne ba ko. Loolu nag da koo ñoroon ba mu bind ab leetar boo xam ni maa nga ca Irwaawu Nadim, ku ko soxla boo ko xoolee foofu da nga ko gis, mooy innahu minni ila jamii al muridina wal muridat salaamun tayyibun yaxsimul jamia min al maridina wal maridat. Ci tënk la mu wax mooy maa ngi nuyu mboolem murid yu góor yi ak yu jigéen yi, nuyoo boo xam ni dana leen musal ci way fetteerlu yu góor yi ak yu jigéen yi, nuyoo bu ànd jàmm ak ay xéewal, di digal képp koo xam ne aju na ci man ngir jëmmi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kese, na nga xamlu li la war ci xam-xamu tawxiid ak attey laab ak julli ak yu mel ni moom. Te dinaa leen faggul ay téere yoo xam ni dana tax doo leen ko jéggaani faneen. Téere yooyu nag moom mooy tasawudu si xaar ni ma ko waxee léegi, ak tasawudu subbaan ak yu mel ni moom. Kon liy àggale nit ki ci Yàlla ci lu dul muy weet ak a dugg xalwa, téere yooyu da cee bokk. Naam, durus xasida dara gënu ko, dañ ko war a durus, ndax Sëriñ Tuubaa nee na: wa bi kitaabati rabbi rabbi kulla mutaalian li wacci rabbi yuusilu xattiya man yuridu tarbiya lisil jalaali wa murida tarxiya. Sama mbind day àggale murid buy tarbiya wu ci suñ boroom ak buy tarxeew. Dañ ko war a durus ngir tarbiya googu muy wax mu mën a ne. Waaye it seetlu boobu ñuy wax, lu tax ñu wax ko mooy dañoo wërta sàggan ci loolu, ndax Sëriñ Tuubaa ñun kenn taxul mu bind ko lu dul ñun. Bañ na ko ba tasawudu si xaar daf ni yóbbalu ndaw ñi la ko tudde, tasawudu subbaan yóbbalu bu xambaane yi. Nax ju nag dañu murid yi dañoo sàkk woon ci moom ngir mu woyal leen ay téere boo xam ni day làmboo ay teggiin, mu jël wesaru imaam Sanusi daal di koy woyaat, muy téere bu làmboo mbooleem xeeti teggin yi baax yëpp. Loolu yëpp Sëriñ Tuubaa bindali ko kenn ku dul ñun. Kon nag suñ ko wooyee, temps bi ñuy def ci jàng xasida goo xam ni mën na 1000 bayit wala 600 bayit ak lu topp, lu mel ni Nooru Daare ni nga xam ni mat na 1000 bayit ak 600 ak lu topp, lu mel ni Jaalibatul Maraaxib nga xam ni mat na 500 bayit ak 33, dañ ko war a jàng. Temps bi ñuy def ci jàng ko teewul ñu war a wëlbatiku boole ko ak téere yi nga xam ni téere xam-xam la ngir mën a xam yoon, ndax xam-xam bi mooy yoon wi ñu mën a nital. Te ci biir aqlaamam yooyu, muy biir xasida yooyu, ci la wax ni: yaa maxsara shubbaani in xiftum xajal fa qaddimu taalluman ala xamal. Yéen mbooleem waxambaane yi, maa ngi leen di dénk jëpp jëf na ngeen ci jiital ak xam. Nga xam ne ba mu ko waxee lam ci teg mooy fa qaddimu aqaida sunniya mujarradatin an firan wa mirya. Mu mel ni kon su waxee loolu man ngi cee déggee ni kon am mbindam kon kawe na sëriñu tarbiya ak bu tarxiya. Moo tax kon mu ni kitaabati faaqat shuyuqat tarbiya wa kulla xayrin wa suyuqat tarxiya. Sama mbind kawe na sëriñu tarbiya ak wépp yiw ak sëriñu tarxiya. Sëriñu tarbiya nag buñ la doon laaj ni mu ko kawee, sëriñu tarbiya mooy ki nga xam ni moom mooy defar sa jëmm ba nga mën a liggéey liggéey bu jaar yoon. Sëriñu tarxiya nag mooy ki nga xam ni moom moo lay àggale ci suñu borom. Sëriñu tarbiya ak bu tarxiya dañ lay digal, boo jëfee jariñu, boo jëful doo jariñu. Xasida nag da ngay jàng rek, moom muy def li muy def ci yow.
Li ciy firnde mooy li ma waxoon léegi, tuwassilu aqlaam yi yooyu ay aqlaamam. Téere boobu muy wax Tasawudu Sixaar, ni nga xamee noonu la am ay dige yu mu def ci biir xaside yi ci des, mu ñu am ay jagle, muy lu mel ni Mafaatihul Bichri ak Nuuru Daarayni ak Minanul Baaxil Xadim, Jalibatul Maraaxib ak Wakaana Xaqan ak yeneen xaside yu mel ni moo ñoom. Noonu la amee ay jagle yu ko boroomam may ba mu wax ko ci biir yooyu nga xam ni moom mooy xaside xam-xam yooyu. Ndax boo demee ca mu jëndalu Tasawudu Sixaar, dani saxida saadatan laa saqaawatan baadaha. Koo xam ni jàng na téere bi, texe na texe goo xam ni texee di dootu ci topp. Daani waaye wa xayru wa xayru wa xayru, suñ borom def na ci yeneen i jagle ak yeneen i jagle ak yeneen i jagle, waaye wallahu yaxtassu bi rahmatihi man yasha wallahu sul fadlil azim. Suñ borom mooy jël ngëneelam jagleel ko ko sopp. Nga xam ne ku ko jàng da ngay texe texe goo xam ne ñàkk texe dootu ci topp. Kon nag ñu war cee gën a góorgóorlu. Sëriñ bi nag, li tax mu wax ni ay xasidaam day àggale nit ki ci Yàlla ci lu muy wéet ak a dugg xalwa, mooy moom ak yeesalam diine ci mbindam la ko def. Bu ñu seetloo, dafa wax ni inni ujaahidu bil ulumi wa bit tuqaa. Li muy jihaate, li doon ay ngànnaayam mooy xam-xam ak ragal Yàlla. Ba noppi tërbiye gi nga xam ni Sëriñ Tuubaa dafa wax ni su defoon li muy def, su ko defoon ci ay kurus, soosa yi ñooñu ko gën a man. Su ko defoon ci julli yu bari, jàngal xuraan, naar yi ñooñu ko gën a man. Waaye li muy def nag kon da koy def ci ay xasidaam. Li mu liggéeyal Yàlla yépp ci ay xasidaam la ko def. Loolu nag moo tax mu ni tawaalifa saadaati ujaddidu naasixan li wajhi alladi ala midaadi wa min xami. Taalif yi nga xam ne ñi ma fi jiitu woon ñoo ko defoon, moom laa yeesal ngir jëmmi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Taalif yooyu lu mel ni Tasawudu Sixaar fi nekk nii ak yeesal da lu ci bëri da cee dajale ay waxi imaam Awfi ak yeneen boroom xam-xam yu mel ni moom, yu mel ni Masalik, waxi boroom Ihya Ulumi Diin ak imaamul Xazali. Waaw, imaamul Xazali nga xam ne nee na fu ma ni xultu rek moom laa ci jublu. Bu mel ni tasaw, lu mel ni Nahju Xadaayil Xaaj, way imam Sannusi, wesaru imam Sannusi la ci woyoon. Lu mel ni Jawharu Nafis, Abdurahman al Axdariyu la woyaat aw wesaram. Kon loolu mooy firndeel ni daa yeesal jëm taalif ya nga xam ne ñoo ko fi jiitu woon ñoo ko woyoon. Loolu mooy ci xaside yi nga xam ni ay xaside yi xam-xam la. Mu ni waaye abda bi taalifi ilahiyal huda wa kullu man raama hudaahu bii hada. Damay def ay taalif yoo xam ni ku dul ab yonent da nga ci gindiku. Yonent suñ borom moo ko def muy koo xam ni mën naa am di dem ca marché ba, di sàmm, di def li nit ñi def ngir lu mu gën a nuroog nit di gën a mat. Waaye am maa nag ñàkk a jub, yonent suñ borom da koo def mu jub ba nga xam ni mënatul dëng. Moo tax mu ni damay def ay taalif yoo xam ne ku dul ab yonent boo ko jàngee da nga ci mën a gindiku. Su ko defee kon xasida lan la làmboo? Xasida lum làmboo? Lum làmboo mooy sant Yàlla. Sant Yàlla, ku ne xam na ni mu toll ci suñ borom, ni mu ko waxee ci Alquran: la in shakartum la azidannakum. Wax na ko ci yu baree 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 bari. Sant daa bokk ci xeeti jaamu Yàlla yi gën a kawe. Ginnaaw bi julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, yaa ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi. Ginnaaw bi jéggalu, jéggalu suñ borom moo ni istaxfiru rabbakum innahu kaana xaffaaran. Gannaaw bi tudd Yàlla, tudd Yàlla it, yaa ayyuha alladina amanu udkuru, yéen ñi gëm Yàlla, udkuru, tudd leen, tudd leen seen borom. Kon gannaaw bi it jihaad, jihaad mënta ñàkk. Jihaad suñ borom wax na ko ci Alquran. Su ko defee xasida yooyu la làmboo, muy sant Yàlla, julli ci yonent bi, jéggalu suñ borom, tudd Yàlla, jihaad. Kon xasida yi bu fekkee noonu la ko defee mu làmboo loolu, kon nag su ko defee mu wëlbatiku nag ni mbind moomu nag moom mooy karaama yi nga xam ne mooy ay karaamam. Ndax Sëriñ Tuubaa dafa jàngale woon ni karaama mooy loo xam ni wala yi su defee dara lu mu rëy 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 karaama lañ koy tudde. Yonent nag bu defee luy nuru karaama mujiza lañ koy tudde. Kon yonent moom mooy am mujiza, wali yu mooy am karaama.
Karaama yi nitu Yàlla yi daan def nag, nga xam ni ñii dañ daan tawloo ay asamaan, ñii di doxloo ay garab, ñii di waxloo ay mbëtt wala ay njaay àll. Sëriñ Tuubaa karaamaam mooy mbindum loxoom la wax. Karaamati xattu yadi fi xidmatil muayyadi, karaamati xattu yadi wa fil jazab, a'zamahu rabbi bi xattin fan jazab. Bari na fu mu ko wax. Su ko defee nga seetlu ni karaama daa bu fekkoon ni julli gi mu julli ci géej gi mooy ay karaamam, kon da nga gis, gis nga ñuy luxus di ko def, gis nga ñuy njabar di ko def. Ay karaamaam mooy kenn mënta njabar, mën a njabar, mën a njabar ba bind lu mel ni absaana ilaahi. Kon loolu mooy ay karaamam, mooy mbindum loxoom. Su ko defee nag karaama gi yi nga xam ne moo nekk ci ay mbindam bari na, waaye boo seetloo it bari na loo xam ni moom moo ko njëkk a def ci mbind. Loolu mooy lan? Mooy tënk xasida ci ay xaraf yi alquran wala yeneen yu ni mel. Boo seetloo xoolal xasida gu mel ni Muxaddimaatul Amdaax, nga xam ni da koo tënkee wa innaka la ala xuluqin azimin, nga xam ne araf wu ne da ci indi 12 way. Wa siqtu bi rabbil arshi fil juudi wal afwi ma al Mustafa wallahu li muxlidun safwi. Nga xam ni waawu xaw fi xaf wi gim daanele xabbu wu njëkk wi, moom la daanele waate xabbu wu mujj wi. Loolu nag moom la ñuy tuddee luzumu maa laa yalzamu. Loolu mooy luzumu maa laa yalzamu. Loolu suñ borom da ko koo may ci biir mbindam. Nga xam ne xabbu wu njëkk wi day nuroog xabbu wu mujj wi niñ daanoo. Mooy wa thiqtu bi rabbil arsi sil juudi wal afwi, mooy waaw googu, maal Mustafa wallahu lii muxlidun safwi. Moo tax mu ne lahul tazamtu maa alay yalzamu wa xaadani luzumu maa laa yalzamu. Suñ borom may na ma luzumu maa laa yalzamu. Ba tey lu mel noonu da koy def di ci tënk ay weer ci biir ay bayitam, ay weer ak ay di junju ay weer. Lu mel ni nga xam ni ushkur wa allim waltu baarik ajibi wan fa bi maa yedoomu ala ajabi. Nga xam ni siinuk ushkur ak xayinuk xalim ak baak waltu baarik ak alifuk ajibi ak nuunuk wan fax da ciy junju saxbaan, muy weeru saxbaan. Ba tey xoolal lu mel ni shukran wa hadiyan wa wilayata rida yaa man kafaan yal ida wal marada. Nga xam ni siinuk shukran ak haawuk hadiyan ak waawuk wilayatan ak raawuk rida mi ngi ciy junj suhuur, muy weer. Moo tax mu ni fi kulli shahrin wajaali shuhura li ibadatin hawat muhura. Su ko defee xoolal ba tey yi nga xam ne da koy junj ci ay lim, ay lim yu muy junj ci biir. Qaddamani qudumu man qad jaa'u bi bushari wa xaqiqa rajaa'u. Nee na ñetti xaaf yooyu nga xam ne mooy xaddamani ak xuddumu ak man xad jaa'u, ak jiim gi ak yaa gi, yaa gi nga xam ne moo nekk ci bi bushari. Nee na la ciy junj wax lim bi gën a wér ci ahlu badrin muy 313. Loolu ñëw na ci alminaawul miskiya fi xawaarixil Mbàkke bu sëriñ Mamadou Lamine Diop Dagana. Su ko defee daa am wax joo xam ni daa mel ni ay cax. Loolu it bu ko waxee da ngay jàpp ni waxul dara. Lu mel ni ashiinu moo jamatan wal kaafu war raa'u li raa'i wal baa'i wa huwal baa'u war raa'u. Assiinu wal kaafu war raa'u mooy shukru. Al baa'u war raa'u, al baa'u war raa'u mooy rabbu. Al baa'u war raa'u mooy barru. Bi maanaa ashukru li rabbil barri, maa ngi sant Yàlla rek, loolu la ciy junj. Noonu la ko defee nag ci biir xasida yi, ci biir xasida googu yu mel noonu yu bari. Su ko defee lan moo taxoon sëñ bi def xasida? Mooy liggéeyal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak tagg ko. Tagg yonente bi, suñ borom moo njëkk a tagg yonente bi, ndax moo ni man yuti rasula faqad ataa Allah. Ku topp yonente bi, man Yàlla man nga topp. Moo tax Sëriñ Tuubaa wax ni salaatu sitta bi madhi sitta taatihi batta maa tisaa'i. Juróom-benn yi day, juróom-benn weer yi day julli ci moom, juróom-benn weer yi mu koy tagg. Bu defee daa am lu mat a leeral, mooy daa bokkoon ci contrat bi mu signé woon ak suñu borom bi muy liggéeyal yonent bi, bi mu gisanteeg moom bëgg a bokk ci ahlu badar, loo xam ni ñu xëy na ñu bari duñ ko bàyyi xel wala xamuñu ko, mooy Suñ borom dañu ko woon da ngay tagg yonent bi, di julli ci moom, di ma kañ ak di ma ñaan. Su ko defee buy def xasida goo xam ne mi ngi mel ni comme jës bu suñ borom danaan ko maanaam xasida googu de ci 10 minute nga koy def. 10 minute yooyu su ko ëppee la nga liggéeyoon yëpp day yàqu, te dañuy boole noon yi di la xoqutal ak di la def kem liñ lay def te doo sañ a deltu gannaaw. Su ko defee kon loolu it am na kiimaan gu rëy gu ci am, ndaxte fam doon bind ñu koy xër ay cigarette, di ko xër sàngara, di boole ay nit ñuy jaxasoo ci kanamam, di ko xëpp ay sobe, mu booleeg di tagg yonent bi, te lim ko wax ci contrat boobu du tuxu. Mooy exemple ba tey xasida gu mel ni Nooru Daara ni ñu ni ko da nga koy def ci 20 minutes, te xasida gi boo koy def da ciy boole noonu di la xoqatal te doo sañ a deltu gannaaw. Te it bu ko yéesee wala bu ko ëppee, su fekkee dépassé buñ ko waxee 20 minutes mu dem ba 30 minutes, kon liggéey bi mu defoon yëpp day yàqu. Loolu it mën nañ cee am jàngat buñ ci am, mooy ñu xam ni Serigne Touba xasidaay mi yii mu def, coono bi mu ci daj ak fam ko doon waxee ak kam ko jëmale woon ci moom, dara du ci ay caaxaan. Dañuy seet ñett yi: benn mooy moom mi ko doon wax, ñaar mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi mu ko jëmale woon ci moom, ñetti mooy suñ borom mi taxoon mu koy def, nga xam ne dara ndawu ci, ak tamit circonstances yi mu ko doon defee. Loolu yëpp daa mat a bàyyi xel ci xaside yi, nga xam ni boo ko ŋàbbee fu ne nga dugal ko fa, fu ne nga wërale ko fa, di ko jàng-jàng moo xam ne sellut, wala nga koy nga ci wala nga yoroom njàpp di ko jàng, wala nga koy jàng di wax wax ju doonu noona, moo xam saaga la wala leneen, na nga xam ni yaa ngi def lu rëy rëy rëy. Boo gisee ñu naan xasida day dofloo, wala xasida day ñaare day toroxal nit, ñu naan da koo dofloo, ndaxte nit bu fekkee sellaloo li ngay def, su boobaa mën na laa toroxal, ñu naan dalaa dofloo. Ndax xasida su fekkee yaa ngi koy sellal rek, mën na laa bañ a indil benn ngaañ. Kon loolu moo taxoon mu def ko. Waaye ba tey bokk na ci li tax mu def ko mooy bëgg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam kese moo tax Sëriñ Tuubaa def xasida gi. Daani li iqdaami nabi ubbu saatii, daani ila mathi nabi ubbu saatii. Dama koo def rek ngir sopp jëmmi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne defu ko ngir ut ci dara, waaye da koo def ngir sopp yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Bu ñu seetee it xasida Sëriñ Tuubaa, maanaam gaayu baax yi nga xam ni ñoom ñoo fi jiitu woon ci xasida, ci la ko suñ boroom taxañale yoonu gaayu baax yooyu ci xasida. Ndax gaayu baax yi ko fi jiitu woon, bu fekkoon ne dañ daan dox yoon woowu di ko dox ci ay 5 fan, moom suñ boroom da ko koo taxañal ci benn waxtu. Maanaam ki nga xam ne moo jóge fii jëm réew mu mel ni New York, daal di dugg avion, ak ki nga xam ne moo jël bus, su fekkee day def une semaine ci yoon wi, bu fekkee day def semaine ci yoon wi, ki nga xam ne moo jël avion mën naa def 3 heures de temps àgg foofu. Kon loolu day wane ni suñ borom da ko taxañal. Moo tax mu ni tawaytu tarixal xaw mi waqtam tidaahihi wali qad qadal aajaati bi rawdi wal bassi. Nga xam ni Sëriñ Tuubaa kenn umpalewul ni yoroon na werdu xaadiriya, yoroon na werdu imaam Abul Hasan As-Saasaliyu, yoroon na werdu Cheikh Ahmad Tidiane. Werdu xaadiriya woowu mi ngi ko jëlee woon ci jamono yi nga xam ne wax nañ tel na koo jël lool, ndax ci 13 at la ko jël. Am na ci 8 at moom werdu xaadiriya ba am ci lim ci am, jël werdu imaam Abul Hasan As-Saasaliyu def ci moom tamit 7 at ba am ci lim ci am, jël werdu Cheikh Ahmad Tidiane def ci 8 at ba am ci lim ci am. Mu daal di wëlbatiku nag jël alquran def ko muy wérdam. Ginnaaw bi nag lay doog a wax ni bi ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam joxee werdu maaquus yaqasatan laa namaamatan laa manaamatan, mu wax ni baana likun liman lahu mahquulu anna wasilatin wa rasul. Waaye nee na ba mu demee ci géej gi, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daa ñëw ci moom, daal di koy ànd ak Jibril alayhi salaam, mu andil ko werdi yooyu yëpp. Nee na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jël werdu xaadiriya joxal ko ko boppam, jël werdu imaam Abul Hasan As-Saasaliyu joxal ko ko boppam, Jël werdu Cheikh Ahmad Tidiane joxal ko ko boppam, daal di koy jox werdu boppam. Nee na mu wëlbatiku it Cheikh Abdou Khadir Jeylaani joxal ko werdu xaadiriya boppam, Imaam Abul Hasan Assasaliyu joxal ko werdoom boppam, Cheikh Ahmad Tidiane jox ko werdu Tidianiya joxal ko ko boppam. Léegi nag mu am ci sañ-sañ boo xam ni ñooñu amuñ ko ci, ndax ñooñu yonent bi rek moo leen ko jox, waaye moom yonent bi da ko koo jox sallallahu alayhi wa sallam, ñoom ñu joxaatal ko ko seen bopp. Moo tax sëriñ bi daan na joxe werdu tijaaniya ak werdu xaadiriya ak yooyu. Daan na gis it ku yor werdu xaadir tijaaniya wala werdu xaadiriya, mun la mën ngaa wéy ci loolu di ko def, ndax fa kullu wirdin yuridul murida li xadratillahi wala yaxida. Kon nag ci loolu tax mu ni radiya anni sibtuhu, déedéet, li xuttama faaqa bihil jilaani alayhi ridwaanu alladi alani, li xuttama faaqa bihi Abul Hasan alayhi ridwaanu yuqallidul hasan, dammamtani bima bihi tijaani faaqa wa jutta bil marjaani. Kon loolu moo gën a waxam jooju moo leeral loolu ma doon wax. Su ko defee ginnaaw yooyu nga xam ni moo tax mu def ko, mooy ni ma ko leerale ci ginnaaw. Ba mu ko defee nag ci gàttal lan la ci jëlee moom sëriñ bi? Suñ borom da ko cay defal ay may yu bari, lu baree bari la, waaye ñu andi ci tuuti. Mu ni liñ ci njëkk mooy wajaal. Wajaal goo gis Sëriñ Tuubaa def ko, nee na am na ba noppi, suñ borom da koy def ba noppi ni ko ñaanal. Nee na Sëriñ Demba Kebe nee na Sëriñ Tuubaa nee na ko radiyallahu anhu, li ma wuutaleeg ñi fi jiitu woon mooy ñoom suñ borom dañuy ñaan suñ borom mu may leen, waaye man suñ borom damay may ba noppi ni ma ñaanal. Moo tax mu ni maddaliyal usna wa maddaliya zeet mali yaquudu haaka xabla maddiyat. Foofu it ñu am seetlu buñ fi def, mooy léeg-léeg nga dégg ku naan la Sëriñ Tuubaa day digal suñ borom muy def, naan ko wajaxal. Sëriñ bi mbindam dafa fees dell ak tawxiid, mooy wéetal Yàlla. Ndax loolu ñàkk a dégg arab la, waaye mooy wajaxal bu ko defee rek day ñaan suñ borom, waxu ko naan ko di ko digal muy def, ndax suñ borom kenn du ko digal, moom mooy borom nguur gi, moom moom lépp. Te Sëriñ Tuubaa noonu la koy waxee ci biir mbindam, di wane ni suñ borom, ndax allahu rabbun jalilun malikun ahadun barrun latifun karimun la mesal samada. Bayit woowu daa fees dell ak tawxiid. Bayit wu mel ne walladi lam ara xayrahu wala arahu fi cheyin hada wa nawala. Jëfam yëpp daram daram amul daram loo xam ne gisu ci lu dul Yàlla. Kon léppam dafa fees ak tawxiid, wéetal Yàlla. Kon loolu it mën nay moytandiku ci wax ko. Loolu it bokk na ci liy firndeel ni wañaal goo gis mu def ko, fekkoon na Yàlla may ko mu ko ñaanal, mooy li mu wax ni wa maa rumtuhu min malikin qaada bil ani simaamul wara asri la dallahi fi yadi. Waaye wa maa rumtuhu min malikin qaada bil ani, da koy defal loo xam ni da koo defal njëkk mu koy sàkku. Lim ci jëlee ba tey bokk na ci mooy dafa wax ni wajaal, loolu da koo jural mu ni wajaal kitaabati min zal yawmi fawqa salaatin qubilat wa sawmi. Nee na mbindam mi kawe na julli gu ñu nangu ak koor gu ñu nangu. Loolu nag ci tolluwaayu maanaam li ko suñ borom may ci mbindam la, waaye ba tey warul tax ab taalibe jàpp ni ginnaaw xasida moo kawe julli gu ñu nangu rek kon mën naa bàyyi julli gi tey jàng xasida yi. Loolu ñàkk xam la ak gàtt ab dégg-dégg. Ba tey ci loolu moo ko jural mu ni yaamam mi daal di jaalta kadima mam maahu qad shahidu min qudama. Yow suñ borom yaa def sama daa mu mel ni dereeti ña dee ci xare. Mu ni waaye wajaal xurufi mujisaatin uqirat wa xayra xayraatin ladayka duqirat. Yaa def sama araf yi muy mujisaat yonent bi yoo xam ne daa yeexe ñëw, muy mujisaat yoo xam ne da nga koy nëbbu ba ëllëg. Mu teg ca ni wajaal kitaabati ilallahi ahab min kulli xattin wa ilal maahil ahab. Sunu borom yaa def sama mbind muy la nga gën a bëgg ci mbind yaag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu wax ni li ya'lama naadiru anna xatti ila ilahina ahabu xatti. Li Yàlla gën a bëgg ci am mbind mooy sama mbind moo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu wax ni addiyati Ilal jinaani saafiya kitaabati min kulli daa in shaafiya. Sama mbind day saafara bépp jàngoro bub xol ak bub yaram. Ba tey mu wax ni aajat qasaidi qulubal anbiya mahal malaikati inda rabbiya. Sama mbind yëngal na xoli anbiya yi, te mooy 120,000 ak 24,000. Ci seen biir la suñu borom tànne yonent yi muy 313. Nee na anbiya yooyu yëpp sama mbind yëngal na seeni xol ñook malaayika yi. Ba tey ci jagle yooyu ko suñ borom jagleel ci biir mbindam, moo tax mu ni nafaani wa bi yanfaul wara. Suñ borom man la jariñ ca te ci man lay jariñe mbindeef yi. Haajat qasaidi qalba kulli man lahun saadatun walin qaadal aman. Bépp xol bu nar a texe bu ñuy jàng samay xasida, bépp xol bu nar a texe samay xasida day yëngal sab xol. Sëriñ Saalihu radiyallahu anhu daa mas di jàngaloo dongo yi xasida, ñu koy jàngal xasida ak Muxaddimaatul Amdaax. Yaakaar naa bu ma juumut bañ àgg ci yaba sumti daax yi haadaha jumlatan nabi, nee na muy tuuri xéewal ba nga xam ne foo toll yaa ngi dégg ni muy tuuri ay xéewal. Nee na ñu daal di noppi ñëw toog ci wetam, mu ni leen sallahu na ngeen ma santale Sëriñ Tuubaa bu baax, na ngeen ma santale sëriñ bu baax, ndax loolu muy wax ni moom la ñu xàmmee ku bokk ci moom de dal na ma tey. Ndax nee woon na ni bu ñuy jàng samay xasida ngeen di nga bëgg bay tuuri xéewal, na la wóor ni ci man nga bokk. Nga xam ne fàtte na sax njureel gi mu doon ci moom, waaye mi ngi bëgg a bokk rek ci moom. Loolu it war nañ ci am ay jàngat yuñ ci jànge, ay bind yuñ ci jànge. Ku toll ni Serigne Saliou ba mu dalee jàng, mën naa ni xasida ak Nooru Daare ni kenn xamut ci yan jamono la ko tàmbali woon, waaye kenn mësu koo gis mu sabantal benn jaamu Yàlla. Foo ko fekk daa dund tawxiid ba boo xoolee jëmm ji gis ni mooy tawxiid. Daana wax ni lu bari Mawaahibul Quddus, muy téere bi nga xam ne si la Sëriñ Tuubaa jàngale tawxiid, nee na jàngale ko, nee na boppam kese moo ko ci doy, boppam rek moo ko doy ci jàngale Mawaahibul Quddus. Mu dundoon tasawuf ba mel ni mooy far mooy jëmmi tasawuf, te teewul xasida ak Nooru Daare ni am nay jamono bu ma juumut daan na ko jàng ñetti yoon ci bis wala juróomi yoon. Loolu it mosu koo bàyyi ngiru dundam. Loolu it doy nag jàngale sëkk. Bu doon ni xasida nit mën na cee toll foo xam ni war naa tax mu bàyyi jaamu Yàlla, kon doomi Sëriñ Tuubaa yooyu wala Sëriñ Saalihu mu bàyyi jaamu Yàlla. Waaye foo ko masaane fekk mi ngi jàng alxuraan, wala mu yor kurus di wéetal boroomam, wala muy naafila, wala muy julli, wala muy déglu lu baax ak a tere. Mu am ci jagleel yoo xam ne it boo ko xoolee rek sa jëmm ji dellu ci suñ borom, sa yitte yëpp yéegaat ci suñ borom, muy dund gu mu dund tasawuf, tawxiid, wéetal Yàlla. Kon loolu ab jàngal la bu rëy boo xam ni ñun taalibe yëpp war nañ ciy jàngat saa su nekk. Xam ni Sëriñ Tuubaa it, Sëriñ Saalihu nettali na Sëriñ Fallu moom Sëriñ Souhaïbou, mu nettali ko Sëriñ Saalihu Mbakke doomam, ma jëlee ko ci Sëriñ Saalihu Mbakke doomam, Sëriñ Saalihu xasida. Mu wax ni Sëriñ Saalihu da ko waxoon ni ko Sëriñ Tuubaa de mas nañu julli fajar, mu yeexe ñëw lool ba mu mel ni muxtaar mi day waaj a génn. Nee na mu ñëw, nee na ñu julli ba noppi, mu ne ndax mos jaaxle ngeen ci yeex gi ma yeex accès? Ñu ne ko boo ñu si dimbali woon ñu jël. Nee na mu ni damaa demoon ci, nee na ndaxam moos sax fa ma nekkoon maa ngi doon wax naan bi ma déggee nodd gi maa ngi naan kooku de Moor Jaxate sama noddukat ba. Nee na waaye fa ma demoon de ci suñ borom laa demoon, xam ngeen lu ma fa yóbbu woona? Ñëpp ni teg. Mu ni mooy texe képp ko aju ci man. Daan ne waaye suñ borom jox na ma ko. Daan ne xam ngeen lu ma ci tegala? Ndaxam moos xam nga luy tax nga xàmmee képp ko aju ci yow? Nee na mooy bu ñuy jàng xasida yi mu bég ba tuuri xewal. Loolu mooy li ma nettali Serigne Saliou léegi mu ko doon nettali. Nga xam ne keroog ba mu waxee nettali la lu Sëriñ Fallou Sow bu da caa teg ni ko sallahu day loolu dina ma faral di dal. Kon loolu it ay jàngal la ci ba tey. Ba tey Serigne Touba suñ borom li mu ko may ci biir mbind ba tey moo wax ne kitaabati naabat kitaabati an nawaafili, sama mbind wuutu na mboolem naafile yi. Loolu it ay may la yu ko suñ borom may. Mu wax ne kitaabati min lawxi rabbi tunqalu laa yamtari fiha nabihu yaqilu. Sama mbind maa ngi koy tuxale ca lawhul mahfuus, te képp ku am xel tey xalaat doo ci werante dara. Képp ku am xel Tey xalaat doo ci werante dara. Mu ni xasidati faaqat xasaidal kiram, sama benn xasida wecc na xasida yi gaa yu baax yépp. Loolu nag ci anam gi mu ko doon defee ak fam ko doon wax, fam ko doon defee ak ki taxoon mu koy def ak ki mu ko jëmale woon ci moom, moo tax mu màggee noonu ba wuute képp kuy bind. Mu wax ne la ma dugal ca kuréelu Yàlla ba mooy sama mbindum loxo, te bu ma ci duggee ca la ma Yàlla mayee lépp lu ma doon sàkku, mooy dammat niyal aqlaamu lil jundil kiram wa xaada lillahu biha xayra maram. Mu wax ne aajat xasaayid yi xulóobal amala, sama mbind yëngal na xooli malaayika yi nga xam ne ñoo yanu lil xarsi wa hiya busharun lil kamala. Malaayika yi nga xam ne ñoo yanu aras, sama mbind yëngal na seeni xol, mooy jeqi na seeni xol. Loolu it da luy màgg. Loolu yëpp day wane ni màggu xasida. Haajat xasaayid yi xulóoba ahli badri, sama mbind yëngal na xoli ahlu badar. Ahlu badar ñu màgg lañ. Nee na sama mbind jeqi na seeni xol. Nee na ba mu ko jeqee ba noppi, nee na wasaaraxu lil si ahli yi, tax na ñoom waa ahlu badar ñu ñëw taqoo ak man di ma wattul samay taalibe. Loolu laa wax naan ab taalibe fu mu nekk ne ko wóor ni ahlu badar ñu ngi ci wetam di ko wattu, su fekkee ni sëriñ bi nangu na ak taalibeem. Ndax moo wax ni samay xasida yëngal na xoli ahlu badar ba tax ñu ñëw taqook sama njaboot du ma leen wattul. Mu ni iza katabtu aw xaratu harwala iblisu fawran mahaman taqawala. Saa yu ma bindee wala ma jàng rek, iblis day daw nu mu gën a gaawee. Iblis day daw nu mu gën a gaawee. Mu wax ni loolu firnde bi mooy daa wax ni seytaane nit ñi dañ koy muslu ngir lépp lu yàqu moo ko yàq, waaye seytaane moomu nit ñi muslu, seytaane moomu mooy muslu ci sama mbind. Seytaane day muslu ci mbindum Serigne Touba. Haada lahinu min kitaabati. Ba tey wax na ni xasida yi li gën a màgg ci ngërëmul Yàlla, xam nga ngërëmul Yàlla moom lu dul moom du dara, waaye nee na ngërëmul Yàlla li gën a màgg ci ngërëmul Yàlla yi, nee na suñ borom def na ko ci sama mbind. Madal liya sirral masuuna man jaal xattiya akbar ridahu fan jaal. Waaye mu ni sama mbind day bégloo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, da koy muñloo. Kitaabati tubassirul mushaffa.
صلاة الذي في كل سهر وفي سفر حماني على ماء ما لبس والسفر. صلاة الذي في كل سهر وفي سفر حماني على ماء ما لبس والسفر.
Tawxiid day feeñ ci ay waxam ba tey yi muy wax, waaye boo seetee buñ ci doon liñ ci bëggoon di waxtaane day du jeex mukk. Benn moo xam ci wesaram la wala waayam la wala xasiida ak njëkk géej gi ak gannaaw géej gi, ak xasiida ndax dina dofloo am du dofloo, ak xasiida yi nga xam ni moom la li ñuy xàmmee xasiida ak njëkk géej gi ak gannaaw géej gi, ak wesaru sëñ bi ak woyam ak woyu ñeneen ñi ko jiitu woon li leen wutale. Yooyu yëpp ay thème la woon, thème la yoo xam ne mi ngi ci biir xasida yi ak xeeti baxru yi nga xam ne way na ci. Waaye loolu da benn bu ne buñ ci jël rek ab thème la boo xam ne day gudd lool, moo tax lii ay tënk lañ lay doon. Am na ku ñuy wax nag Sëriñ Buuna, ab jàngkatu xasida la woon boo xam ni Sëriñ Tuubaa la daan jàngal xasida. Ngir màggu xasida, keroog bi mu nelawee Sëriñ Tuubaa dani daa daal di nañ ko gaaw waajal la wax. Biñ ko waajalee ba noppi mu indi perkaal ni perkaal bii de yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko jox, ni nañ ko waajale. Daane fa mu jëm mooy armeli njaareem yooyu, képp ku mu fa fekk suñ borom def na sa yaram araam na safara, ku ko fekk sa yaram araam na safara. Mu mel ne daa am ñu ko laaj ni ko ndax loolu sëñ Buuna am moom rek moo koy am wala man ñeneen mën nañ koo am? Mu ni waaw, képp ku def ni moom rek yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na dana la ko warlul. Def ga mooy lan? Mooy def te Yàlla tax képp ak sellal ko te jëm Yàlla képp tax. Ba tey bokk na ci màggu xasida, sëñ bi mas naa wax ni woo mag ñi ni leen dama bëgg woo sëriñ Masamba jox ko 12 dërëm ni ko borom njàng mi daa bëgg ngeen koy jàngal njàng mi fajar te mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Jox ko 12 dërëm ni ko dama bëgg waxtu woowu day sedd ngeen jënd ci mbubbi sedd. Nee na sëriñ Masamba ni ko bàyyil ma faggu ko. Nee na mu ne ko dama li ngeen ci bëgg laa ci bëgg, ndax dama bëgg bu ñu leen di fay fay ma. Sëriñ bi moo gën a fonk ñëpp xasida. Nee na sëriñ Masamba ba mu ko fàggoo mu yem ci kepp. Nee na fajar gi ñu njëkk jàng mu ni leen laa ilaha illallah Muhammadun rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam. Ñu tàmbalee di jàng lillahi rabbi alladi qad jaadali bi huda. Bi ñu agsee ci allahu rabbun jalilun malikun ahadun barrun latifun karimun lam yazal zamada, nee na mu daal di mel ni ku tàggoog sagoom naan ndax moos ana ki wax loolu. Daal di laaj Cheikh Issa butéelu sikki bi mu yoroon, di leen ko sotti ba ñu tooy xib. Nee na sax mi ngi laaj Cheikh Issa naan ko ndax Issa kon butéelu sikki dina toll nii? Mu ne ko dama doon def butéel bu ndaw bu ma jënd rek sotti ko ci, moo tax mu toll nii. Ba ñu noppee mu jox leen cere joo xam ni dugub bi suuna la, am na yàpp ganaar. Nee na njëkk ñu koy jëfandikoo mun leen daa am lu ma leen ci bëgg a leeral ba ngeen xam ni ngeen koy jëfandikoo. Ni leen xóot-xóot boobu ngeen bi ci nekk de moom mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ci barkeelu ba noppi, dama bëgg sama gaay yi barkeelu ci. Ñu nee na sëñ Mayib nee na ñu xéewaloo ko ba dammute yax yee séddoo ko. Loolu day wane màgg ko xasida màgg, ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam da ko yittewoo. Kon koy jàng war na koo sellal te Yàlla képp tax. Bokk na ci li ñuy xamee màggu xasida, mas naa wax ni faskuruni askurkum. Ñu tàmbalee jàng faasat xilaamin yawma bil xayrayni insha ama yakfini dayrayni. Mu ni taxaw leen, faasat noo leen koy firee? Ñun ko Mbàkke mel na ni mooy ak texe de. Mu ni leen nuru na ko de, waaye jubluwuma ko ci. Faawuk faasat googu dama cey jublu fulxaan te mooy alxuraan. Alif gi ma jublu ci injil, zayin gi ma jublu ci saboor, taa tombe gi ma jublu ci tawret. Faasat yooyu yëpp nag xilaam yi sama mbootum xalima la, muy alxuraan, injil, tawret, saboor. Kon loolu danañ ci xamee màggu xasida. Kon ki koy jàng warul tax mu gannaawal xam-xam gannaaw, warul tax mu gannaawal alxuraan, ndax Sëriñ Tuubaa nee na kanzil kitaabu wal hadiisu wal adab laa jamhu fiddatin wala jamhu sahab. Bu ma yoroon ay banque, li ma ciy denc du doon ay milliards, waaye li ma ciy denc mooy alxuraanul karim, mooy sama trésor. Kon ndax moom mës sa ami poos ta xasit, mës sa laal xaalis. Sëriñ Tuubaa mës sa laal xaalis. Loolu nañ ko xam. Ku ko masaana jox addiya da nga koy teg fi suuf ci wetam, waaye du ko laal, te bu jugee ba ko fa. Daana wax ni yéen ñi fiy jël si addiya yi, mooy naari gànnaar yi wala ñeneen ñi sàkku ndimbal, ñoo ko gënal ñi fi indi addiya yi, ndax nee na xaalis li mu mën a yàq daa bëri. Kon loolu day wane ma fonk gum fonk alxuraan. Soo ko masaani joxub kaamil, day mel ni picc mu xiif ay ati at di ko cof, nga xam ne lu mu mën a tëju tëju du ñu ko xamoon dëgg xamoon nañ ne daawul tëjuwaale alxuraan. Ku yor kaamilu alxuraan boo ko andee dalay neexal. Serigne Saliou daana ko barkeeloo ci li Serigne Touba daan def, jox la ñett dërëmi ngurdu wala 300 ngurdu. Serigne Saliou daana joxe 3000 ngir maa koy barkeeloo ci la Serigne Touba daan def. Kon alxuraan jooju moo doonoon wettalam. Mu ko waxee yaa kitaabal karimi anta habibi wa xalili wa kunta xablu tabibi. Mës koo ba wan gannaaw, mës sa ami lal yu muy tëdd, waaye lal yi gënoon a seer la daan ut, muy jar ci yooyu jamono bu ñu ko doon xayma ay millions, waaye di jënd ay parfum yoo xam ne tamit ay millions lay jar ci buñ ko doon xayma ci jamono ji, di ko sotti te naan leen anta izzi wa mafxari anta jaahi. Su yow daal yaay samay koom, yaay sama yaay li nga xam ni moom laa am, aw ma leneen lu bokkut ak moom, yaay sama xarit, yaay sama soppe, di ko tagg ngën ki tagg ya nga xam ni moom lay taggee ci biir xasidaam yooyu. Kon ab taalibe, Serigne Touba wax na ko ci Masaalik ni ko donte ni ñetti isib la wala ñaari isib ak nisif, war na bis bu ne bu xëyee mu jàng ko. Képp koo xam ne sax mënoo jàng alxuraan, war nga boo xëyee jàngu Fatiha ngir toppe ko ndigalul Serigne Touba loolu. Naari gànnaar yi daan nañ wax ni ku ne damaa ñàkk te man alxuraan dalaa neex nga ñàkk, waaye li fekk Serigne Touba mi ngi dund ak ñàkk tam boo mënee alxuraan wàcc na la, ndax saa boo ko yëtee kaamil mu jox la ay neexal yoo xam da nga ci mën a dund ren ba déwén. Jaamu Yàlla it muy julli kenn waru koo suufeel, ndax Serigne Touba moo bind xasida yi te mos koo won gannaaw, te lim digle mooy ñu jaamu Yàlla. Bu dee koor ñu def ci la ca war, bu dee aj Makka ñu def ci la ca war, bu dee natt asaka ñu def ci la ci war, bu dee jàng alxuraan ñu def ci la ca war. Fi ma koy daaneele mooy daa ma sa wax ni na ngeen di jàng, na ngeen di julli bu baax, na ngeen di julli, na ngeen di jàng alxuraan, na ngeen di jàng xasida, waaye tey liggéey bu baax. Daan ni julli day santaane buur boo xam di ko def dina tax jubag buur. Daan ni jàng alxuraan day waxi buur boo xam ne di ko jàng dina tax bu buur di lim waa ay waa këram boole la ci, te lépp lu tax bu buur di lim waa këram boole la ci, loolee mën naa farlu. Daan ni jàng xasida day tax bu may lim sama waa kër boole la ci, te lépp luy tax bu may lim sama waa kër boole la ci, loolee mën naa farlu. Daane waaye li tax ma teg ci liggéey bu baax mooy ku dul liggéey bu baax yi ma wax doo ci mën dara. Bu ngeen xëyatee na ngeen jiital jaamu Yàlla, teg ca nangoo liggéey, jàppe ndigali Yàlla yi muy ab sëriñ te bañ a jàppe aw sant muy ab sëriñ. Na ngeen di wettalikoo ndigal Yàlla yi te bañ a wettalikoo jëmm.
Ku bëgg a tedd fii fi àdduna day nangoo liggéey, ku bëgg a tedd fee fi àllaaxira day nangoo jaamu Yàlla. Bàyyi leen àdduna mii nga xam ni ku ko bàyyi mu bala, ku ko bawul mu bala. Teel leen koo bàyyi bala mu leen a baax. Jàpp leen ci Yàlla mii nga xam ni ku ko jàpp mu jàpp la, ku ko jàppul mu jàpp la. Gaaw leen koo jàpp bala mu leen a jàpp. Wa bi kalaami wa bil ishaara. Sëriñ Tuubaa njàngaleem mooy iman, islam, insaan, mooy njàngaleem yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Sofut sosut. Léeg-léeg nga dégg ku naan la sëriñ bi sosut waaye daa sof. Sosut sofut, ndax yonente bi nee woon al yawma akmaltu lakum diinakum, waaye moom moo ni lil Mustafa nawaytu maa yujaddidu, daa yeesal diine. Kon ñi ngi sant mbokk yi nga xam ni ñoom ñooy safoo saa yu nekk xasida yi, di safoo saa yu nekk seen télévision bii nga xam ne moom Mafaatihul Bichri ak fu ñu mën a nekk ci àdduna. Ñi ngi gërëm tey sant mbooleem mbokki taalibe yi nga xam ne ñoo nekk ci biti réew, te saa yu nekk ñuy représenté foofu Serigne Touba, kenn ku ne sa jëmm, di taxawal ay bisi alxuraan ak xasida, di jub jub gi googu ñu jub ci jihaatu Serigne Touba la. Maanaam taxawal Serigne Touba bokk na ci mooy nga jub, wane yoon woo xam ne dañuy wane ni kii taalibe Serigne Touba la. Loolu it ñun ñu ngi koy gis saa yu nekk ci mbokki taalibe yi nga xam ne ñoo nekk biti réew. Ñu ngi ciy sant di leen gërëm, ndax loolu bu ñu ko defee mel na ni ñun lañ ko defal. Kon am nañu mbégte it ci gërëm képp koo xam ni yaa ngi ñuy seetaan ak foo mën a nekk. Tey jégalu it lépp loo xam ne wax nañ ko tam doon loo xam ne xëy na lu lay gaañ la wala loo xam ni neexu la. Liñ ci jublu woon mooy laabiire suñu bopp, laabiire ñëpp, ndax ñun matuñu ko. Waaye li ñu bëgg mooy saa yu nekk ñu wax li nga xam ni moom la Sëriñ Tuubaa wax, te bañ a bàyyi, te bañ a jël bashiran rek te bàyyi nasiran. Sëriñ Tuubaa daa taxaw ci diggante digle, bégle ak xuppe. Kon nag saa yu nekk ñu taxaw foofu, lépp lu ci jub suñ borom la, waaye lu ci dëng suñ jëmu yu xeebu yi ak suñu gàttu xam-xam. Ñuy ñaan képp koo xam ni yaa ñuy seetaan nga ñaanal ñu suñ borom defal ñu xam-xam boo xam dana tax lu ñuy wax lu ne mu doon lu nit ñi mën a dégg. Kon ñu ngi leen di gërëm di leen sant. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Jërë ngeen jëf.
Salaatu lazi fi kulli sahrin wa fi safar hamani ala ma'in ma labsa wa safar. Salaatu lazi fi kulli sahrin wa fi safar hamani ala ma'in ma labsa wa safar.